Mais booy bi warul di gëj a bëre. Booy bi saa buy bëree arène nationale bi da ngay sentir lamb. Booy bi dafay lamb booy Feugeula bu Ngor. Waaw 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 waaw. Mbër da ngay bëri bagage, da ngay xajam ndeysaan. Ah. Waaw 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 waaw.
Ay jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen, di amaan mbégte tey di teewaat fii, di leen dalal bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen, di nuyu ñi nga xamante ni ñoon la caabi féete ginnaaw. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla génne leen fa, ñu delluwaat seen njaboot. Loolu bu ma ko waxee sama xel day dem ci Marème Naar, sama rakk ji, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla génne ko foofu mu nekk. Waaye tamit aussi ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ni ñaan Yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba mu delluwaat seen njaboot ñoom tamit, parce que tamit foofu ndeysaan metti na trop. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Ñu di waat ñëpp téléspectateur Bantamba TV yëpp. Waaye tey yii ñu ngi fii Ngor. Boo nee Ngor da ngay wax ay champion, wax fii ay ndaanaan, waaye dañ fee danoo ñëw fekk si doomu Ngor koo xamante ne nii bu bàkkoo dafay neex, bu bëree dafay neex. Kooku mooy kan? Feugeula bu Ngor. Moom lan seet si tey, war a waxtaan ak moom ak la Bantamba TV. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñuy julli si Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, fekkee suñu njariñ ak njariñu njaboot gi yëpp. Di ko ñaanal kullu waajur, di ñaanal waay dawlu yi, Yàlla suñu borom xettali leen, àtte leen si yërmande. Waaw, Yàlla yéexe ñu, ñaanal Sénégal jàmm am fi, rawatina suñu dëkkuwaay bi muy Ngor. Di ñaanal sama sëriñ ba, sëriñ Cheikh Ndigal Fall, moom Baye Maam Mbacke Fall, Baye Maama Samba Fall, xalifa sëñ Cheikh Fall Baye góor, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Waaw, di ñaanal kulluxum.
Mais bu ñu bëggee xam kan mooy Feugeula bu Ngor, kan mooy Feugeula bu Ngor?
Waaw, mooy kon li ma la wax rek, benn Baye Fall la boo xam ne xam nga doomu lébu, juddoo si Ngor, màggee si Ngor, yaroo si Ngor, xam nga. Waaw, doon nit koo xam ne xam nga ni ñu koy waxee, il est sympa, il est digne, xam nga, ñàkkul fulla. Voilà, c'est ça. Comme même vie de lébu rek, dignité quoi. Waaw.
Mais Feugeula bu Ngor, lamb ji moom mbër bi da koo donn wala dafa ñëw naturellement ci moom wala?
Non, man dama dondu mbër, mais dondu mbër taxut a doon mbër. Mais man dama dondu mbër si Ngor, dondu mbër si Mbaaw. Man su ma ndey ji ma jur waa Mbaaw la, su ma baay waa Ngor la. Njool Ngor su ma rakk papa la, ma suma baay bokk benn baay bu leen jur. Ma koy nuyu au passage. Waaw, du nuyu sama mbokk mbaaw yi, di ko toog sama loxo maam Baye Mansour Pouy, mu tasal ma ko waa Ndoye na, waa Sekkee na, waa Pouy na ñëpp. Di nuyu Jeylaani Pouy ak njabootu Baye Abdoulaye Pouy gi yëpp. Jeylaani yi maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu waa Pouyen gi yëpp. Waaw, man mbër gi moom dama ko dondu, mais dondu mbër taxut a doon mbër. Man fo mi dama ko man.
Fo mi da nga ko mën.
Dama ko man ba baax a baax.
Feugeula bu Ngor am na idole ci làmb?
Waaw, xam nga idole moom du ñàkk si làmb, ndax tey jii nii bëri na ay idole yoo xam ne tey jii bëri na ay champion yoo xam ne ñu leen di xool di am lu ñu xam ne lu bëri loo xam ne ñu ngi koy copier si ñoom.
Ngir kat gis nañ ci ay njariñ.
Comme kan ak kan?
Waaw, ku su mel ne ay Modou.
Modou Lo.
Waaw, ay Balla xama, ay Franc xama, Ama Balde xama, bu ma limee maanaam day bëri daal, ndax xama grand yi si kaw yëpp wax dëgg ne yàlla ak ñi nga xam ne new ñu si kaw sax, waaw, ñu ngi gis si ñoom ay njariñ yoo xam ne tey jii macha allah quoi, waaw.
Feugeula bu Ngor ñaata combat la am?
Waaw, man maa ngi si 8 combats.
8 combat.
Maa ngi si 8 combats.
Ñaata victoire?
Benn défaite laa am.
Benn défaite nga am.
Waaw, tey ñaan yàlla mu yem fi ba si kanam ak kanam daal.
Kan moo la jox sa première défaite boobu?
Fils de Lirou mooma daan Cambérène, ma koy nuyoo passage Lamine Yamal. Waaw, di ko nuyu au passage, di nuyu waa Cambérène gi yëpp, ñoom Papa Ngom, Tamsir, xam nga sëñ moo ñëpp. Waaw, maa leen di bégg bu baax.
Kon yaa ngi ci 7 victoire.
Waaw.
Defe naa ni kan nga mujjee daan?
Alioune Seye Junior laa mujjee daan, waaw, Papa Dia.
Alioune Sèye Junior. Dëgg la. Mais la mooy problème mu Feugeula bu Ngor? Ni mu yéexee am combat, la mooy problème bi?
Waaw, xam nga problème bi des fois aussi tamit, xam nga promoteur yi, xam nga dinañ la woo wax la combat, xam nga xëy na sa adversaire bi ñu lay wax noonu sax jaru ko, mais di nga bëgg a bëre aussi tamit, di nga d'accord joxe sa accord ne da nga bëgg a bëre, mais aussi tamit xam nga làmb defuñu ko pour ut si buzz wala xam nga ut si succès quoi. Dépassé nañ loolu, ay mag yi jëmm lañ, bu ñuy bëre xaalis a tax ñuy bëre, xam nga avancement, xam nga bëree ñu pour ay weccit quoi, waaw.
Kon ne su ma déggee sa biir wax, nekkul ci mbëri, ci yow la wala ci promoteur yi.
Non. Des fois si promoteur yi la, am na yoo xam ne si promoteur yi la, am na yoo xam ne si mbër yi la, am na yoo xam ne man am na kase boo xam ne tey jii nii man boo ma ko bëggee fay muy weccit du ma ko bëre, parce que man tey jii man samay làmb ay millions laa siy def.
Yow mi.
Ku staan samay combat xam ne kii ay millions lay dépenser ay làmbam. Yee man promoteur tëgguma ba pare na accam, non.
Waaw, parce que gis nañ tamit ni ngay def stade.
Voilà, noonu la demee nag. Sama combat c'est super jamono doon nañ ko dox la fois passée, am na promoteur bu ko doon dox. Waaw, mais kase bi mu bëggoon fay aussi tamit, xam nga loolu du kase, wax dëgg na yàlla.
Après Cheikh Super Jamono ci la su ma juumul ci la dem jëli Meng Mboro.
Non, est-ce que du armée la jël?
Armée.
Armée, waaw, armée la jël.
Waaw, armée.
Armée la jël. Armée moom ab ragal la, armée moom mosuma ñemeñ.
Armée benn barak.
Armée mosuma ñemeñ, armée talaa yi nii fekk armée fekkante nañ alburax, xam nga affaire yëpp sotti woon na, mais après daa xëy dem jële ji talfa. Man armée mosuma ñemeñ, man côté boobu laa xam ne sax man dañ ma ñemeñul seen côté boobu noonu.
Côté ban côté Malika bi?
Buun Malika xaw ma yëmbal xaw ma nu ko ñoom di waxee noonu.
Mais temps yi doonoo nekk si dynamique nag.
Man dama faale dynamique, xëy na ñu ñoo nekkul si dynamique. Guddi ñu toll nii lébu yi dañoo làmb de.
Mais Feugeula bu Ngor ak Kirikou loolu combat daax ko.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay combat la, parce que aussi tamit xam nga defuma fi loo xam ne tey jii kii ko def ko fi. Waaw, ginnaaw ba ñoom seen patron laa daan aussi tamit, xam nga ay moroom lañ rek.
Kan mooy seen patron?
Waa Papa Dia mooy seen patron. Waaw, man tamit xam nga ay moroom lañ daal, xam nga xeebu ma ko, xam nga waaw, mais ay moroom lañ, bu ñu làmb boole daal dinañ bëre.
Mais yow kan nga gis ni yow mi yéen ñaan ñi làmb da leen a boole instant bi?
Waaw, man bu ma sañoon ne am làmb, waaw, làmb der, làmb yoo xam ne tey jii maanaam ay làmb yu metti la.
Làmb der.
Voilà, ma sañoon am ay làmb der quoi, ay làmb yu metti. Barke alxuraani karim, genre ay, waaw, genre ay bulldozer yooyu bu ma leen amoon xam ne lii day neex.
Comme kan? Da nga naa ma kii. Bulldozer.
Waaw, moo xam ne da ngay juree ba da ngay bëre. Genre yooyu quoi, wax dëgg ne yàlla.
Bulldozer gis nga ni mu def ci saison bii passé.
Saison ban?
Bii nu jóge.
Waaw, yow ñu bulldozer dañu yéem. Wóor na sëñ Cheikh Fall yéemuñu. Ma amoon genre yooyu noonu sax kontaan, xam nga ay nandi Fall yi, xam nga. Waaw, genre yooyu quoi, waaw. Mais booy yi fi booy yeneen booy yëpp bu ma bëree ñoom dañ naan Feugeula moo leen ëpp doole, moo leen gën a agressif, xam nga moo leen gën a soxor, affaire yooyu noonu.
Mais Feugeula tamit loolu foo ko teg loolu ko loolu yow confiance la wala lan la wala am doole la wala lan la?
Non, du confiance maanaam nit da ngay xam sa bopp quoi. Mais man damaa xam sama bopp. Waaw, man dama xam sama bopp quoi. Te doonu ma nit koo xam ne tey ji maanaam man damay jaay sama bopp quoi, wala damay teg sama bopp foo xam ne yegguma fa, non. Mais damaa xam sama bopp. Barki alxuraani karim. Booy yu bëri yoo xam ne ñu ngi si làmb ji fii yor seen làmmañ topp média yi di wax rek. Boo leen yóbbuloon sama xaalis seen biir kër, wóor na alxuraani karim, wuy ma ndoxu sol mu sax duñ ko si jënd.
Luy loolu?
Billaahi wallaahi wa taalaahi. Xalaatuñu laal sama xaalis pour def si dépense sax.
Mais Feugeula bu Ngor booy yi ma gis nii booy yi ma gis dañoo décider te booy yi ma gis léegi kenn delloowuti avance.
Léegi yow boo doon ma tëggal làmb par exemple, yow ko ma doon jox? Yow boo may
Mais sa digganteeg Baba Jaxal combat la.
waaw, Baba Jaxal rey mu dee, reyul mu dee la.
Non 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 non.
Baba Jaxal bi mu yow Baba Jaxal kañ la gëj a daan mbër?
Mais Baba Jaxal fi mu toll nii dafa ñëwaat de.
Mais kañ la gëj a daan mbër? Na ma yàlla baal, mais boo yooyu noonu bañu ma ko nag, champion la nag.
Bañu ma ko de, champion la waaw. Mais xam nga xamoon nañ ko rek lañ siy déggaat quoi.
Xamoon nañ ko kese lañ ci déggaat.
Xamoon nañ ko kase, mais booy du ma seen morom, booy dama leen ëpp doole ay ñeenti yoon yooyu. Góor ñaari yoon nga koy ëpp doole, mais booy ay ñeenti yoon la leen ëpp doole, wóor na yàlla.
La ilaha illallah. Mais nag Feugeula bu Ngor rek wax na dëgg nag, parce que tamit Feugeula bu Ngor bu dogali stade ba géwalam di ko man foofu war naa la faa laaj, Feugeula bu Ngor géwal la wala dafa yoroo ci ay géwal wala?
Waaw, man du ma géwal, yarew ma si ay géwal, ñi may tëggal duñ ay géwal, benn géwal raxu si.
Luy loolu ñi lay tëggal duñ ay géwal?
Duñ ay géwal, benn géwal raxu si, mais sunu borom mooy doxalee noonu ay mbiram, maanaam ñun aar dañ si yàgg dund. Waaw, ñun dañoo yàgg dund aar, topp simba yi xama, waaw mooy loolu. Mbapat yi, mbapat rek dama naan yóbbu samay sabari bopp, waaw. Simba mooy loolu, waaw, lépp sama gaay yi muy waa juddu suur, waaw, ma di leen di bégg au passage ñoom ñëpp, di ko teg si loxo Papa Thiaw mu jox ko Jean xama Adama Ndiaye ñëpp, Ousseynou Ndiaye ñëpp, waaw.
Léegi sax ma ne sa dugg si boobu amateur yi moom rek la ñuy xaar. Ku jaan mat sam xel dem ci dee, bu nuy dund ak bu nuy dee yow sam xel dem ci dee saamaan.
Loolu li si laxasoo bëri sax, mais loolu du loolu doonu loo xam ne lu ñuy nettali la si télé.
Waaw. Parce que loolu day dundal Baye Balla Mbuub. Jal Mbuub ak Jal Caam maa ngi koy nuyu au passage. Loolu daf ko yóbbu fu sore sore sore.
Gis nga ni muy dundalee Baye Balla.
Waaw.
Gis nga fi maanaam kilifa yi fii noonu la leen di dundalee bu baax a baax a baax a baax. Maanaam loolu du lépp la ñuy wax, li si laxasoo bëri.
Mais loolu buñ la koy tëggal dafay am looy yëg.
Nañ dem rek ba am combat boo xam ne tey ji combat dëkk ak dëkk la, si la gars yi di comprendre que ne kii nii maanaam aw rab la wa nekk si dëkk bi nii rek.
Mais Feugeula bu Ngor daaw ñaata combat nga am?
Daaw benn combat laa bëri, waaw. Ma Alioune Seye rek a bëri daaw, billaay.
Te boobu su ma juumul ci début saison bi la woon.
Début saison bi waaw, maa njëkk presque bokk naa si ñi ko bëree ah.
Waaw. Lan moo waral amaatoo combat ci diggante bi?
Waaw, si diggante bi waroon naa amaat combat nag, si diggante bi sama combat ak Ñang Baalo waroon na taxaw.
Sa combat ak Ñang Baalo.
Ak Ñang Baalo waroon na taxaw. Waaw, Baye Ndiaye déggante woon na si ak Kéba, déggante nañ si man mi xam nga, mais après dafa am lu ñu dab si diggante bi. Ñu koy sante sunu borom bu baax tey xam ne tardement bu ne rek jàmm mu ngi si biir. Waaw, ñu koy sante sunu borom xam ne loolu doonul suñu wërsëg. Wax dëgg na yàlla xaalis bu bëri yoon na trop, kontaanoon nañ trop, mais doonul suñu wërsëg. Waaw, loolu moom dañ koy sante suñu borom tey xam ne nag xam nga on est laal daal fi mu toll nii daal bàyyi. Pare nañ, pare nañ, pare nañ quoi.
Mais xam nga am na genre produit yoo xam ne comme genre Feugeula bu Ngor yi waruñoo toog benn saison di ci bëre benn combat, loolu du yoon. Yow normalement ci saison bi war ngaa bëre deux combats wala trois.
Non, trois combats ba quatre combats sax. Man ren damaa décidé de instant bi daal ni ma la mën a wax Baye Fall mooy gars yi nañ ma déglu, nañ ma dégg te dama koy jëfe incha allah rabbi. Moo xam décembre wala janvier wala février bi, bu ma si amee benn combat incha allah rabbi saison bi dinaa si bëre trois combats barki maam Serap Fall. Ndax sama kër baay dama ko bëgg a yeggale ba mu yegg si kaw door a dem uti ji lu ma am. Waaw. Doonu loo xam ne lu may wax la ni mu yem sama làmmañ daal. Mais dama ko dogu.
Dafa am loo xamante ne da nga ko dogu sa kër baay.
Dama ko dogu quoi. Barki alxuraani karim. Man damaa bëgg a yeggali loolu ba mu mat sëkk, yóbbu ko ba cinquième étage ba mu mat sëkk ci saison ren bii. Barki maam Seera Fall de, billaahi wallaahi wa taalaay. Waaw, dama ko bëgg a yeggale ba mu mat sëkk door a dem uti ji sama yëfi bopp man. Te am naa yaakaar ak yeexin ke ne ren dama koy def, ndax maa ngi siy préparé lu bëri. Ndax xam naa ne moom su ma jëlee combat bu ma toogee un mois 2 mois damay bëriwaat. Waaw, parce que noonu laa ko bëgg a dundee quoi. Bàyyi naa ay toog nii xaar nii xam nga xalaat yooyu noonu, non non. Bàyyi naa yooyu. Instant moom bëre rek.
Mais doon mbër yomb na.
Waaw, doon mbër yomb na yombul, mais tamit fit dañ koy nàmp si weenu ndey.
Fit dañ koy nàmp si
weenu ndey, waaw. Bëri na fi mbër yoo xam ne mooy loolu de, mënal sama waay. Bëri na boo yoo xam ne dañu ragal de, wóor na Serigne Bamba. Bëri na fi ay mbër yu ragal de, wóor na alxuraani karim.
Bëri na fi ay mbër yoo xamante dañoo ragal, comme genre mbër yan nga ne yow nii dañoo ragal, comme mbër yan yow Feugeula maa bëgg yow dafa mel li ngay wax nii dafa am mbër yoo xamante ni da nga leen a suivre xam ne ñii nii dañuy xof.
Non, bëri na, wóor na alxuraani karim, parce que tey jii nii xam nga nga nekk si làmb ji, Feugeula nekk si làmb ji, defoo fi loo xam ne tey jii maanaam yow li fi Feugeula def sax moo fi raw li nga fi def. Ñu jox la dépense ne la am yaa sa waa kër ay millions yi nii, nga ne non non, Maa ngi xoolaa staff bi yooyu noonu, loolu tapet la. Waaw, ragal weesuwul loolu.
Armée ngay waxal wala kan ngay wax?
Armée moom ay waxam waxatuma xa. Man armée wax dëgg ne yàlla bi ma waroon joxaat pour ma bëre sax, man maa bëreetoo la moom.
Lu tax loolu?
Parce que nit bu la ragalee ba àdduna gépp xam ne da laa ragal, kooku bëre moom amatul njariñ.
Yow foo teg ne armée da laa ragal?
Mais armée dama ragal armée. Yow lendemain armée bi ne tabaski des na 2 jours la ñu waroon daje dem signé yi, ku ne jël sa avance. Barki Serigne Cheikh Fall borom ndigal, dara jaraluma ay fen. Fatma Dia moom may déglu, xam na li may wax. Mais maa toog ba 14 heures ñu ne ma après armée jël na Talfa. Affaire boobu jommal ma, soke ma. Waaw, gars yi nekkaat si di nëbb nëbb di nëbb nëbb ba nga xëyaat dégg na armée jël na Cheikh Super Jamono. Kon kooku ñemeñu la. Mais nag xam na li tax moom mu xam naa parce que tamit xam nga daje nañ, xoolante nañ, xam nga waxtaan nañ, jokkalante nañ ay kàddu, xam nga. Waaw, jàmbaar yi moom bu mën nga ni gis benn jàmbaar ni rek si tere yi nii, xam nga. Waaw, mooy loolu. Mais bés boo leen toogee da ngay xam ne kii, waaw, ndeysaan, da nga koy nangul quoi.
Mais bu nekkul armée, kan nga visé yow ni kii war naa bëri ak moom rek?
Waaw, mooy lim la wax, saison bi maanaam saison la boo xam ne tey jii man damaa war a ñëw prouver. Ginnaaw ba gars yi xëy na ñi si kaw ñoom nangu ñu ma may chance, mais ren damaa bëgg prouver ba ñoom ñu nangu ma may chance, wala ñoom ñu dax di xëccoo di bëree man. Waaw, moo tax saison ren bi incha allah rabbi, waaw, ku ñëw rek ñu bëre. Man làmb moom maanaam yéen ñiy caméra, yéen ñiy reporté, xam ngeen ay làmb yu jaadu. Waaw, promoteur bi jël xaalisam di ko dugal tamit bëgg na si ressource, tegul xaalisam pour perte. Xam na xale yi nañ leen dem xool ñu ñëw ñu bëre. Waaw.
Ñu ngi kontaan ci yow bu baax.
Waaw, fi la rawee. Man tamit damay bëgg si yéen rek di wax ne Bantamba TV, xam nga, waaw, sunu dëkkuwaay la, sunu lépp la, parce que xam nga, waaw, ku su ma ne talaami suma waay la. Des fois bu liggéeyul deful dara day ñëw ñu toog bégee xàppi waxtaan, xam nga. Bàyyi bala naka noonu dañuy déggante, xam nga, si lépp. Moom tamit mu doon koo xam ne, xam nga, jàmbaar la, Baye Fall la, xam nga. Bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Jal jal ci am.
Barki maam Serap Fall. Waaw, di nuyu ñoom Pam Modou ñëpp, xam nga, ba si Modou Mbaye, xam nga. Voilà, ñëpp daal di leen béggee bu baax a baax, di leen wax ne xam nga, waaw, ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun, ndax sans ñun ñoom duñ dem, sans ñoom ñun duñ dem, xam nga. Waaw, kon sotti seet def si la. Waaw, noonu la demee quoi. Barki maam Serap Fall.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Waaw, di kontaanaat bu baax, wax di kontaanaat bu baax a baax. Tey wax ne tamit, xam nga, di lancer benn message rek su zone Ngor bi, mooy nawetaan yi fi xew, xam nga. Yàlla def na baraag bi moo dem final ak Mengeen. Di leen wax ne, xam nga, dërëm bi génnul gaal gi, xam nga, lépp Ngor la. Moom suñu dëkk bi dafa xat. Waaw, koo fi laal moom sa mbokk nga laal, xam nga, koo fi jotal sa mbokk nga jotal. Te gars yi sax gis naa ne ñoom conscient nañ quoi, xam nga, ñu ngi dem ak seen xel, ñu ngi dem ak seen, waaw, lépp si ak dal daal. Di leen wax ne rek, xam nga, nañ gën a dal rek. Ginnaaw ba benn jour moo si des, te final c'est la fête, ñu feete ko si jàmm, xam nga, ñibbisi si jàmm. Ku yàlla jox ndam li, keneen ki àndandoo, xam nga, ñu tongoob ko, ñu yuuxundoo si jàmm, xam nga, ñëpp kontaan si jàmm daal. Waaw, loolu laa gis lu may lancé, xam nga, waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Kooku mooy Feugeula bu Ngor, moom lañ seet si woon tey jii fii nga xamante ni mooy Ngor. Waaye ñi ngi kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ñii rek lañ koy defee. Saison bi malgré que tëj na, mi ngi waaj a tijji, mais noonu la ñuy def, dañuy dem ci gox yi di seeti champion yi, di waxtaan ak ñoom, di xool ba xam saison ren bi nan la ñuy doxalee, saison ren bi nan la ñuy ñëwee. Noonu rek lañ koy jàppoo. Tey fii lañ jëw, bu subaa mën nañ dem feneen ak feneen ak feneen. Xaar leen yéen ñëpp. Mais ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal téléspectateur Bantamba TV yëpp. Ah.
Waaw, di wax ne nag ma waa Ngor Debout ñu ngi leen di ñaan quoi. Man personnellement ak sama mbokku mbëri ñu ngi leen di ñaan quoi, ngir yàlla ak yonente bi quoi. Doonul loo xam ne dañ leen ko forcer, mais dañ leen ko ñaan ngir yàlla ak yonente bi, ñu génn si ñu maanaam ñoom ñu génn ak seen propre responsabilité ak seen propre moyen, maanaam ñu doxal ñu si mbiru xeeru Ngor numéro 1 quoi. Ngor Debout si boppam, kattan bi ko yàlla may, luñ dugg mu sotti. Ñu ngi leen di ñaan loolu quoi, ñu doxal ñu si problème xeeru Ngor numéro 1, Djibril Ndir.
Xeeru Ngor numéro 1.
Voilà, parce que maanaam on en a besoin de lui quoi. Waaw, on a besoin de lui parce que xam nga njëriñ bi mu fi am, maanaam du ñun jeunesse bi, parce que ñun ay gune lañ, am nañ doole, mën nañ jëflante ku ne, mais maanaam maire yi ak paa yi xam ne amatuñu kàttan sax ñoo ko gën a soxla fii si dëkk bi. Barki Serigne Cheikh Fall. Waaw, di ñaan yàlla Ngor Debout seen président bi, waaw, ba si kii si gën a, waaw, ñu jàpp si rek, ñu doxal ñu si problème boobu noonu. Ñu leen di ñaan loolu quoi. Teg naa ko si loxoy Mondoy moo Njaay, xam nga, ak képp ku nekk si Ngor Debout. Waaw, ñu leen di ñaan loolu, di leen ko sàkku bu baax a baax a baax, waaw.
Waa Ngor debout ñu ngi noonu, Feugeula bu Ngor woo na leen. Ñi nga xamante ne mooy champion yi nekk fii yëpp woo na leen ci loolu noonu, ci ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor numéro 1. Ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, champion bu demee ba toll fii bay woote rek xam nga ni sës na. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni nga ko waxee woon sànq, Tidiane iPhone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, suma xarit bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, borom téléphone yu baax yi, borom téléphone yu meilleur yi, Tiis iPhone, taaliba sëñ Babacar Sy bi bàyyi ñëlaan, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Seri Tima. Waaye Masseer, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la jaajëfal, di kontaan ci yow, borom prothèse yi, borom blindé yi, ah borom chargeur yu baax yi. Masseer, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Papa Ventilo, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Njaga Susu tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, suma waay la, suma xarit la, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Ah mais nag Messi xaw ma lan Mara jantal Mara, ah Jala Messi, maa ngi lay nuyu baax a baax. Talaa mi ngi lay nuyu di la jaajëfal. Mara bu gën bi, Mara bu ris bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant, di la gërëm. Gis nañ liggéey bi, gis nañ lépp li ngay def. Ah ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax. C'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.